Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. Noo ngi ci sunu juróom-ñeenteelu jotaay ci majaalisu Ramadan yi nga xam ne dañu ci nafar aay yi nga xam ne suñu Boroom tabaraka wa taala daf ci melal ñi gëm Yàlla. Mu doon loo xam ne jullit war na koy bàyyi xel bu baax ba mën a yóbbaale ngëm Yàllaam bu fiy jóge, bañ koo rëcc. Ci Suuratu Tawba, ci aaya 71, suñu Boroom a ngi wax ne: "Wal muminuuna wal muminaat baaduhum awliyaau baad." Nee na ñi gëm Yàlla dëgg, di ay góor wala ñuy ay jigéen, nee na kenn ku ci nekk sa péete moroom ngay doon, soppeem ngay doon, ku ko jege ngay doon, ku koy dimbali ngay doon. Al waliyu, al wilaaya diggante nit ak moroomu nitam day tekki al mahabba wal qurb wal nusra. Dañuy bëggante, dañ koy weccee. Kenn ku nekk, kenn du jàpp ne rek moom lañ war a bëgg. Nit ñi ay surgaam lañ war a doon, ñoom ñoo koy bëgg ak di ko fonk ak di def lépp loo xam ne lu koy bégal la. Moom nag mu jàpp ne moom moo yeyoo loola, waaye du ko delloo ña koy defal, déedéet. Lislaam, lu la sa mbokkum jullit defal rek, yow itam yeyoo na nga defal ko ko, weccee la. Nga baaduhum awliyaau baad. Waxoon na ca suuratu Al Imran: "Wala yattaxisa baaduna baadan arbaaban min dunillah." Bu ñu wutante ci sunu biir ay buur ak i baadoola, ñu ne ñii ñoom ñooy ñu kawe ñi, ñoom lañu war a sopp, ñoom lañu war di sonnal, ñoom lañu war di wut a jege, waaye ñoom duñu ko defal kenn ndax ñoom ñoo ko yeyoo. Déedéet, loolu amul ci lislaam. Ndax jullit ñëpp ay nawle lañu, ñoom ñëpp ñoo bokk lu ñuy wut, te la ñuy wut jotaguñ ci, te la ñuy wut bari na ci loo xam ne ci sa moroomum jullit nga ko mën a amee. Mu ne kon noonu la ñuy mel, dañuy soppante, dañuy nawlonte. Loola ci nit defal rek, bu leen di seetsee, da ngay jàpp ne yow itam, su la ko sa yitte mayee, war nga ko mën a seeti. Bu la defalee dara itam, da ngay jàpp ne yow itam war nga ko mën a defal, ndax daa wut tuyaaba ci yow, yow it war ngaa wut tuyaaba ci moom. Bokk na ci seen melokaan, mu ne ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar. Dañuy diglente lu baax. Gis nga kon diglente lu baax itam diglente la. Koo digal rek, moom itam bu xamee lu baax loo xam ne gis na ne defoo ko, xëy na da nga koo xamul, wala da nga koo fàtte, wala da nga koo yëgut, ak lu ngeen rawaate rawaate ay dara ci àdduna, ay daraja, ci ay at, wala ci xam-xam, wala ci wàccuwaayu àdduna am-am, du tee mu nekk sam nawle boo xam ne sañ na laa fàttali, sañ na laa laaye biir. Bul ne ko ni ko ñenn ñi waxe: "Duma sa moroom, lu tax nga di ma wax nangam?" Loolu jullit du ko séq ak borom. Bu dee loo xam ne itam ñaawteef la, mu gis la ca, mu laaye la biir, ànd ak teggin ya muy àndal nag. Ndax itam nag laaye biir ak digle boo ko dee def it, kenn ku ne da nga ciy bàyyiwaale xel wàccuwaayam. Bu dee mag la, na ngay wax ak moom du bokk ak ni ngay wax ak ndaw. Bu dee kilifa la goo xam ne itam daa mbooloo mu bare nekk ci gannaawam, Du tee des na ko laaye biir, waaye itam nañ koy defee day ànd ak teggin ya nga xam ne dara lu koy mànkil wala lu koy xeebuloo ca kanamu nit ña mu jiite du ca nekk. Waaye moom itam nag war na ko nangu. Mu ne wa yuqimuuna salaa wa yutuuna zaka, dañuy ànd di taxawal julli. Kon lislaam mënoo ci egg jenn daraja joo xam ne dana tax nga nekk fi barab ñu noddu nga bañ a génn dem ci jàkka ja, ak nu sa daraja mën a toll, war nga ànd ak mbooloo ma dem ca jàkka ja di julli. Loolu moom la borom bi naan allasina in makkannahum fil ard aqaamu salaa, ñi nga xam ne su ma leen dëgëralee ci kaw suuf jox leen fi daraja, moo xam président lañ wala ministre lañ wala kilifteef buñ mën a yor rek, wala kilifa lañ ci diine, bu dee kilifa ak diine ga sax moom moo ca raw, kooku moom li jiitu ci taxawaayam mooy jiite julli wala boog ànd ca julli ga. Xam nga ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam nekk na fi ba jóge fi, moom mooy jiite. Ku mas a teg fenn ci gox itam nga nekk fa, yow yaay doon ilimaan ja, ndax da nga deful leneen loo xam ne féete na kaw julli. Loo mën di def rek wax ne moo la tee mën a julli si, jullee ko féete kaw. Moo tax mu ne kon wa yuqimuuna salaa wa yutuuna zaka wa yutiicuuna Allaha wa rasulah. Bokk na ci melokaan yi ñi gëm Yàlla itam nag, dañuy topp Yàlla ak yonentam. Ñoom ñépp nag, ñuy kilifa yaag ña jiiteeg ña mag ak ñépp ñooy ànd di topp ndigali suñu borom tabaraka wa taala, di topp njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Lu ca waay di digle day fekk foofu nga ko jële, lu ca waay di tere itam day fekk foofu nga ko jële. Borom bi ne ulaika sayarhamuhumullah, ñooy ñi nga xam ne suñu borom dana leen yërëm. Inna Allaha azizun hakim. La ko jiitu, suñu borom toujours suy wax melokaan yi ñi gëm Yàlla, dana tudd melokaan yi ñi nga xam ne ñooy safaan ba. Ca aaya jiit nee na al munafiquuna wal munafiqaat, ñoom baaduhum min baadin. Gis nga, waxul awliyaau baad. Nee na naafiq yu góor yi ak naafiq yu jigéen yi mooy ñi nga xam ne dañuy tuddoo ngëm Yàlla waaye gëmuñu. Wa mina naasi man yaqulu amanna billah wa bil yawmil axir te wa ma hum bi muminin. Ñoo ñooy naafiq yi, dañuy ànd ci nit ñi ne gëm nañ Yàlla, gëm nañ bis bu mujj ba, waaye suñu borom nee na gëmuñu. Nee na ñooñu kenn ku nekk sa xeetu moroom nga, ñoo xeetoo. Naafiq boo ci gis xamal ne mbokk ba ca des benn lañ. Baaduhum min baad, ak cofeel ak soppante nag nga am diggante jullit ñi moom amul seen diggante ñoom. Ya'muruuna bil munkar wa yanhawna anil ma'ruf. Gis nga, ñoom safaan bi la ñuy def. Ñii ya'muruuna bil ma'ruf, mais ñi moom ya'muruuna bil munkar. Ab safaan, lu baaxul, lu ñaaw, loolu la ñuy digle. Buñ la waxul ne defal lu ñaawit, buñ la gisee nga di ko def, dañ la cay encouragé, wala defoo ko sax dañ la cay xeeb, lu la tax defoo ko, lu tax yow demoo ca làmb ja, wala demoo ca football ba, wala demoo ca yooyu lañ lay yedde, waaye tax demoo ca jàkka ja moom duñ la ko wax. Ya'muruna bil munkar wa yanhawna anil ma'ruf. Buñ la gisee sax nga jëm ci loo xam ne lu baax la, dañ lay jéem a fanq ba doo ca dem. Wa yaqbiduuna aydiyahum, te dañuy téye seeni loxo nag, du ñu joxe fi sabilillah. Li borom mi naan allasina yabxaluuna wa ya'muruuna naasa bil buxli, dañuy nay ba noppi di digal nit ñi nay. Wa yaktumuuna ma ataahumullahu min fadli, ñuy nëbbu li leen Yàlla defal ci xéewal, naan aw maag damaa ñàkk ak, te fekk na am nañ, Yàlla defal na leen xéewal, waaye dañ koy nëbb. Comme ñoom duñ joxe nag, duñ bëgg kuy joxe ci seen wet. Borom bi ne ñooñu nasullaha fa nasiyahum, dañoo mel ne ku wan gannaaw suñu borom tabaaraka wa taala, du ñu tudd aw turam, du ñu ko jaamu jaamu gawar ci sellal. Nee na suñu borom it jëflanteeg ñoom ci seen jëfin woowu, delloo leen ko, mel ne ku leen bàyyi, mel ne ku leen fàtte. Ndax innal munafiqina humul fasiqun. Nee na naafiq yi daal ñooy ñi nga xam ne ñooy kàccoor yi, ñooy ñi nga xam ne ñoo génn ak topp. Gis nga kon bi mu tuddee melokaan yi naafiq mu ñuy woote woo ngëm te amuñu ko, ci la teg nag melokaan yi ñi am ngëm dëgg. Kon nag nit ki pour mu mën a génn ci lee, mën a bokk ci lii, melokaan yi nga xam ne ku gëm Yàlla nee na noonu lay mel, Noonu la war a jéem a melow. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.